Auzu billahi min asseytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin xayru xalqillah xaatimi nabiina wa imaam al mursal sayidina Muhammadin Ibnu Abdillah. Auzu billah, bisimillah, inna waliyallah, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Jërëjëfe Sëriñ Seex Ndigal Seen, jërëjëfe Sëriñ Seex Ndigal Seen, jaraw lakke Sëriñ Seex Ndigal Seen. Ginnaaw bi ñu ziyaare ku tedd ki Sëriñ Seex Ndigal Seen, ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wër. Ñoo ngi ziyaare mbooleem njabootam yépp, di ci jiital Sëriñ Moustapha Seen ak Sëriñ Baara Seen, waaye di ci teg képp koo xamante ne rek ci njaboot bi nga bokk. Ginnaaw loole, kilifa yi ñoo ngi leen di ziyaar bu baax, yéen itam kenn ku ni ci turam ak santam. Di ziyaar waa Bambey TV yépp, bàyyiwuñu kenn, di leen ñaanal ñoom itam liggéey bi gën a avancé ba fépp foo xamante ne yéene week mébét bi yépp ak na fa rek, man-man bi weesu ko ci barki Sëriñ Seex Ndigal Seen. Ginnaaw loole tamit ñu leen di xamal ne xëy na man la Sëñ Ismaïla Seen moom Sëriñ Seex Ndigal Seen. Ginnaaw loolee, xëy na waxtaan yi du gudd lool, waaye comme que li nga xamante ne chaque jour ci la ñu dëkk, muy di soññi taalibe yi rek. Comme ni ñu koy waxee toujours, dama leen di wax ne ñun moom topp bi ñu war a topp sëñ bi du loo xamante ne dañ ciy demeek suñu teyu bakkan, parce que lu Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala teg ci suñu kaw la. Ndogal nag buñ ko wàccee ci sa kaw, bokk na ca la lay noppal ak nga am ca lang cay sàkku, mooy nga nangu ko te jëfe ci nañu la ko digale, parce que Alxuraan moo wax: wa ma arsalna min rasulin ila bilisaani qawmihi. Nee na xeet wu nekk danaa fa yónni koo xamante ne làkk ba ñuy làkk lay xel di làkk ak ñoom. Waaw, loolee mooy tax mu mën leen a génne ci lëndëm ba ñu nekkoon, dugal leen ci leer. Cheikh Ismaahila Diouf Nuurulaa nag moo ñëw def ci ñun séeréer loolee, waaye Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala boole ko ak Sëriñ Cheikh Ndigal Seen rijaalullah. Alxuraan tamit ne: inna akramakum hindallahi atqaakum. Nee na ku la gën a ragal Yàlla rek, xamal ne moo la gën. Waa ki gën ci Yàlla mooy ki gën a ragal ci nit ñi Yàlla. Kon nag ñun séeréer, xëy na dafa am loo xamante ni dañ ko doon def muy xeeb suñu bopp. Buñ bëggee awaase nag, dañuy xam ne ak mbaax nekkul ci bokk ci askan, wala ñu ne ci askan wi mu bokk diw dafa xeebu wala lii, déedéet. Waaye yow da ngay xam ki nga doon rek te nga fonk sa bopp. Bu ko defee, li la Yàlla suñu Borom seddee, nga daal di cay góorgóorlu te farlu ci te am ci pasteef. Loolee mooy tax foo bëgg a àgg rek nga àgg fa. Moo tax Sëriñ Tuubaa it ne: is akramu hibaadi hindallaahi aksaruhum taqwan bil istibaahi, ci Masaalikul Jinaan. Dellu waxaat ne: wala tuxasis fadla rabbi qad xala bisit taqaddumi faqad fataj xala. Nee na am na loo xamante ne ay nit jiitu woon nañu fi doon ko sàkku, mu jafe woon leen. Yàlla suñu Borom xool ñoo xamante ne dañ fee mujj, mu yombalal leen ko ba ñu am ko amin wu yomba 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 yomb. Kon nag ñun nañu jàpp ne ci loolee la ñu bokk, parce que li ñu am nii nag lu jafe la de. Waaw, kon nag bu ko defee rek, nañ ko gën a favoriser te fonk ko te def ci suñu kem kàttan te def ci lu ñu man ak lu ñu manul. Loolee mooy tax ñun itam fépp foo xamante ne rek aw xeet yegg na fa ci diinil Islaam, ñun daañu àgg foofee ca mbir mi. Loolee daal nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax. Maa ngi ciy soññ taalibe yépp, di ci jiital sama bopp, di dénk ndaw ñi nag li nga xamante ne moom la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dénkoon ndaw ñi, mu yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxiloo anil huda wa bil huloo mistaxiloo fastaxiloo bi hifsi la tilaawa wajtani boo majaalisa saqaawa wala si moo man laa yasaalu abida li rabbihi ilal hudaa qaida fa kullu man baadara waxta sixari ilal huda istaraha waxtal kibari wa man tadaaraka lisi qad faata min allaxaa wa xamara awqaata bi tawbati nasuuhi wal iqbaali ilal ilahi faasa bil kamaali. Loolee la Sëriñ Tuubaa dénke woon. Nee na nañu jàpp ci di jàng ak di nafar. Li ñuy déggee ci loolee rek mooy nit ki balaa moo jëf dara, na fexe ba xam lan moo cay yoon ak lan moo cay ponki lislaam. Bu ko defee, bu koy def du ca réer. Waaw, kon ñun nañu dem jàngi. Buñ ca paree nag, man taraka takraar fala budda an yansa, nañuy daal di gëstuwaat, di nafaraat, di toppaat la ñu xamante ne ni jàng nañ ko. Bu ko defee duñ ko mën a fàtte. Beneen bi.
Lii tax jàng baax mooy lépp looy wax, bu ko defee da nga ko xam ba doo ca wax ak réeraange. Loolee bokk na ca. Te nee na bu ñuy wut ab àndandoo, nañ wut koo xamante ne ci jaamu Yàlla suñu Borom rek la sax. Boo ko defee dana la womat yóbbu la ci yoon bi nga xamante ne moom la tegu. Waaye bés boo wutee beneen àndandoo bu dul kookee tamit, def lay réerloo rek. Kon ñun nañu def loolee. Képp koo xamante ne nag faat na ci yow, dem nga bu jublu mag ci te ci ay caaxaan nga nekkoon ak lu neexul Borom bi, nee na weesuwul ci yow, na nga tuub dellu gannaaw. Ndaxte kat moom, boo tuubee dellu gannaaw, Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala dana la jégal say bakkaar. Bu ko defee nga mën a dabaatal. Kon loolee tamit ñoo ngi ciy soññi ndaw ñi. Bépp ndaw ñu boo xamante ne yaa ngi ñuy teewlu, loolee rek lañ lay soññee. Waaw, kon xëy na fi ñuy tijjee mooy li nga xamante ne moo xew ci réew mi, muy feebar bi nga xamante ne moom la ñëpp daanaka moo tiital ñëpp. Waaye la ma ca waxoon rek ba ma demee Dakar laa ci waxaat. Demal ni le woon, ma ne leen maanaam ragal ab kurpeñ, ragal borom kurpeñ moo ko ëpp solo. Gis nga feebar bi, nit ñi ragal nañ ko lool, waaye ragal Yàlla suñu Borom moo ëpp solo loolee. Waaw, parce que ki nga xamante ne moo la mën a teg feebar bi, man laa teg ñàkk, man laa teg xiif ak leneen lu dul loolee, nga ragal ko ba pare doog a ragal loolee, mooy li ëpp solo. Waaw, loolee daal na ko ñëpp xam. Te aynama takunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fi burujin musayyada. Gis nga Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala bu namee ci nit ki ak faatu, te Yàlla na bu mu ko namu ci ñun ñëpp léegi, fu mu mën a ne ak fu foofee ruqe ruqe ruqe, du tee mu def ko ci moom. Kon nag ñun nañ ragal Yàlla suñu Borom mi nga xamante ne mooy def ci nit ki feebar bi ba pare doog a ragal feebar bi. Te ñu def nag li nga xamante ne moom la nit ñi digle, docteur yi digle ko. Ñoo ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant taalibe yëpp, di leen sant yéen waa Bambey TV, di leen sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala mu gën a yewenal seeni mbir te jël seen liggéey bi fépp foo xamante ne rek bëgg ngeen fu àgg mu àgg fa, mu weesu ko ci barke Sëriñ Seex Ndigal Seen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.